Wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm.
Kay fatwa noona.
Mbokk yi,
wàcc ci lislaam noona. Lépp loo xam
tey xutba bu am solo laa leen indil.
Day jëriñ lépp.
Démb la xewoon.
Leneen jaxasoo na ci wala Yàlla.
Docteur Ahmad Lo moom moo ko def.
Loola day dox, amul njariñ.
Mu nekk xutba boo xamante ne wax na ci actualité bi,
Yéen ñi jóg ngir aar sharia, Jàngale, di woote, di jubbanti.
muy politique bi. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Mbokk yi, képp ku dugg rek mën nga partager live bi. Dafa am benn vidéo bu am solo boo xamante ni moom laa leen bëgg a dégtal, te démb la xew. Suñu paree ñu def ci ay jàngat. Ki ko def mooy docteur Mohamed Ahmed Lo, xafidahullah. Démb xutba bi nga xamante ni def na ko, laal na ci actualité, mooy li xew fii ci Sénégal ci jamono ji, mooy mbiru politique ak mbir mi nga xamante ni dañu wax ne premier ministre ak naka la tudd ak président dañu am ay jafe-jafe. Joxe na ci ay orientation yu am solo. Naka noonu tam politique bi joxe na ci ay orientation yu am solo ci képp koo xamante ni jullit nga ak képp koo xamante ni yaa ngi wax ci yoonu Yàlla, di woote jëmale ci yoonu Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu nag li muy wax dafa am loo xamante dama ko fee waxoon, defoon ci benn live ak ay vidéo di wane ne politique bii nii nañ ko ba, amul njariñ, surtout salafi yi ñu concentré wu ci jàngal nit ñi tawxiid, wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Wallahi moo mën a defar Sénégal, ndax digu Yàlla la, te digu Yàlla, Yàlla digam du jaas, digam du jaas. Yàlla dafa wax ne: walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard. Mu ne mboolem dëkk yi suñ ma boolem gëm ragal ma, nee na ma tijjil leen barke yi nekk ci kaw asamaan ak ci suuf. Olof sax tey moom ànd na ak dëgg, nee na bëri la barkele moo ko gën, te effectivement. Kon nañu partagé, ñu tapoté. Su ko defee ma teg vidéo docteur Ahmad Lo bi, ñu def ci ay jàngat. Après dinaa jël mbokk yi, incha Allahu taala. Mais xam naa tey live bi du gudd ndax dama war a génn. Kon entre temps ma teg vidéo docteur Ahmad Lo bi. Ku dugg rek mën nga partager, naka noonu tamit nga tapoté live bi, ñu dégloo ko ak xel nag. Gis nga ko, des fois seytaane dafay am yoo xamante ni daf koy sànni ci ñun. Mooy nit day bëgg dara, exemple am koo xamante day bëgg politique ba luñ ko wax du dégg. Léeg-léeg seytaane sax da koy indil yeneen i xalaat, lu mu wax rek mu indil ko xalaat buy contre wax jooju noonu, te fekk ne yoo li boroom xam-xam bi di wax moom mooy dëgg. Ñun ñi xam nañ ci dara. Man sama jëm bopp dama bëggoon politique autant bi nguur gi di soog a door, fekk commencé gul, kon boog jëlagul réew mi. Loolu yàgg na. Ma doon déglu discours yi, politique bi tàmbale ma neex, mu mel ni drogue. Gis nga ko, mais wallahi lazim dama jihaat, xeex ak sama bakkan, xam ne lii du yoon wi, ma bako, ma bako. Gis nga ko, nit noonu la. Fii luñ fi mënta ba, luñ fi mënta ba bariwul. Politique bi mën nañ ko ba, dem dund tawxiid, wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, di ci woote, di ci woote. Man mii demoon naa ba nga xamante ni di am xalaatu woote mitin. Xooluma loolu, xooluma googu réer. Yàgg na. Dem naa ba groupe ahlu sunna yi bi nga xamante ni boobu laa bokk, nga xamante ni kenn mësu fa propagande mbiru politique, ma yëkkati kàddu di wax ci mbiru politique. Lu yàgg la. Gis nga ko, kon moo lay won ne. Mais léegi xoolal, wallahi lazim, l'islam, alxuraan ak sunna moo ma gënal lépp.
Lépp lu juyoog loolu bëgguma ko. Kon nañu gën a góorgóorlu waat. Politique bi amul benn njariñ, amul benn njariñ. Moo xam bi fi nekkoon bu yàgg ak léegi ak demee noonu. Te politique dinaa ñëw ma wax si, docteur dina ko junj sax ci atte l'islam ci politique, atte l'islam ci politique. Kon ñu déglu tuuti docteur Ahmad Lo xafidahullah ci xutba bu mu def bu am solo. Suñu paree ñu ñëw ñu sànni ci ay kàddu, après ñu yéegal mbokk yi ñu ñëw ñu def ci ay leeral. Mi ngoog, bismillah.
Nee na mu digle ñu wat sànni sawara. Lii day lu raglu la, lu mat a tiite la. Kon xutba bi ci jëm dëgg dëgg mooy waroom xam-xam yi, wootekat yi, jàngalekat yi, ñi mokkal alquranul karim te di ko jàngale, di ko jàngal mag ñi, di ko jàngal ndaw ñi, di ko jàngal góor ñi, di ko jàngal jigéen ñi, ñi sunu borom tabaraka wa taala teral boole leen ci ñi nga xam ne ñoo doon yonent yi, al ulamaa warasatul anbiya, imaam yi ak xutbakat yi. Nan yëg ne nun ñëpp ci benn ligne bu sew ci lan taxaw, ci diggante mucc ak alku, diggante mucc ak alku. Ki yor alquranul karim, benn alquran doon lay woo xam ne moom ca lay jaare ëllëg ba mucc, wala alquran ci boppam mooy doon sababus alkoom ëllëg su fekkee joxu ko xaqam. Ki nga xam ne da doon joxe alalam, benn joxe googi nekk fi sabilillah mu mën a texe, wala joxe googi nekk loo xam ne njista la ko tax a jóg, ak bëgg ko la tagg ak bëgg ko la sant moo ko tax a jóg, su ko defee mu perte àdduna ak àllaaxira. Ka doon jihaad fi sabilillahi noonu, kii dégle lu baax di tere lu bon noonu, jàngalekat ba noona, kay fatwa noona, kay wàtte wàcce ci lislaam noona. Lépp loo xam ne Yàlla dong nga ko tax a jóg, loola day jëriñ. Lépp loo xam ne leneen jaxasoo na ci wala Yàlla taxu koo jóg, loola day dog, amul njariñ, day alag borom. Yéen ñi jóg ngir aar sharia, di jàngale, di woote, di jubbanti, ñu xam ne seytaane dafa am ay jaaruwaay yu bari yoo xam ne ca lay jaar di yàqal nit ñi bëgg lu baax, ca lay jaar di yàqal nit ñi bëgg lu baax. Yoon yooyu nag dafa bare bare bari ba jéggi dayo. Bokk na ci yoon yi seytaane di gën a jëfandikoo tey, mbirum politique ci nii mu tëdde tey ci sun jamono. Mbirum politique ci nii mu tëdde tey ci sun jamono, lu baree bari ci jamono yu yàgg daanañ wattandikuloo wootekat yi, jàngkat yi ak jàngalekat yi xuus ci mbirum politique, ba ay coow jóg ci, ñu ne kii kat moom day araamal politique. Fekk booba ñàkk a xam fa nuy waxe moo ko waral ci ñenn, waaye jubluwaay bu jëmut kër itam moo ko tax a jóg ci ñeneen. Ku jàng dara ci sharia ku nekk xam nga ne buñ ne politique ci làmmiñu sharia mooy loo xam ne diine ak àdduna munta jub te jaarale wuñ ko ca. Loolu mooy as-siyaasatu shar'iyya, politique bi nga xam ne moom la lislaam teg. Mëneesu te jubbanti àdduna, jubbanti ëllëg te tegoo ko ci politique boo xam ne bu jub la, bu tegu ci siraatul mustaqim. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a yore tey wooteb lislaam di ci yëngu, bàyyi leen xel ci doxiin yi ak jëfiin yi. Ku bëgg a participer ci politique defal, waaye nga tënku ci sharia, nga tënku ci li la sharia may, nga yem ca. Politique day la ca am njariñ mooy wate, xool kala soob bu ñuy wate nga jëm woteel ko dem soo yoon. Waaye xuloo ak werante ak daggante ak bàyyente, loolu day shariatul islam xamu ko. Mbokkum jullit mi, imaam, wootekat, yow miy jàngale, Bu la neexee participer ci politique, waaye wattandiku la jéggi rëdd wi nga xam ne moom la la sharia defal mu nekk frontière. Jàppal sa njaambur ba wate jot nga dem wateel ka nga gis. Kenn mënta nangu ci imaam politique tax muy juuyoog la sharia santaane woon. Politique boo xam ne boo ko seetee ba mu jeex lépp àdduna la, wala moo ca ëpp, lu ca barit luy xotti war may sharia la. Kooko sëb cër yow imaam ak yow jàngalekat ak yow wootekat waru caa yaatu. Am na nag ay mbir yu bari yoo xam ne lu ñaaw la, lu baaxut la, loo xam ne ñu bari tey ci ñi jiite woote bi lislaam ñi ngi ciy tàbbi te lu jaaduwut la. Danañ ci boole yi ñuy tudd. Benn, minbaru àjjuma waree su koo jël mu nekk ab jumtuwaay boo xam ne dañ koy propagandal kenn ci àdduna. Amul benn politicien ci àdduna boo xam ne dañoo war a taxaw ci minbar di la propagandal. Minbaru àjjuma imaam da cay wax ak mboolem jullit yi, seeni kuréel, seeni ngëm-ngëm, seeni jubluwaay, moo xam ci wàllu ngër la, moo xam ci wàllu deret la sax ak askan, ñooñu ñépp la imaam di waxal ci biir jàkk. Kon ki Yàlla may dara ci ak dégg war naa xam ne jàkka ja ñépp a fa nekk. Bu doon ay parti politique sax mën ngaa jàpp ne am na wet gu nekk am na ñu fa féete. Kon amoo sañ-sañu jël jumaa ji nga xam ne néegub Yàlla la di ko jëfandikoo ngir woote ci benn parti contre beneen parti, wala wenn askan contre beneen askan, wala benn gëm-gëm bu dul gëm-gëmu Alxuraan ak sunna contre beneen gëm-gëm. Loolu kenn sañu ko te mi ngi am. At yu mujj yii am na te feeñ na bu wér a wér a wér, imaam yi war a xam fu ñuy yem. Ñaareel ba, lu bari tey ci nit ñi seen jubluwaay ak seen position ci politique àgg na ci nekk jumtuwaay boo xam ne ku ñuy àndal ca li ñuy ànd ak yow, ku ñuy tàggool it ca li ñuy tàggoo ak yow. Lu gis ay nit ñoo xam ne seen bokk ya leen gën a jege, muy seeni geñoog seeni meen, bàyyi nañ leen ci kaw juuyoo ci position ci wàllu politique. Gis ñoo xam ne seeni mbokk sax ci ahlu sunna wal jamaa, ñu bokk ak ñoom pas-pas démb ak bëkk démb, ànd di woote ci lislaam, wonante nañ gannaaw. Lu tax? Position politique. Kooku musiba la. Diine nanguwu ko, am xel mu mucc nanguwu ko. Ñetteel ba, lu bari ci nun imaam yeeg jàngalekat yi ñoo moom wax ji, ñi ngi def loo xam ne lu sharia tere la, lu leer naññi, te fekk politique dong nga ko waral. Imaam wala jàngalkatu Alxuraan warta sañ a dikk toog ci mbooloo mu dul jeex, festival, moo xam tur wuñ ko mën a jox ci àdduna, ay caaxaan nekk fa, ak i po, ak i musique, ak i fecc, góor ak i jigéen yuy jaxasoo, nga toog ci seen biir, ñu mën a continuer waxtu julli ya di jot, nga won gannaaw loola lépp mel ne lu amul solo. Te kat kane imaam la wala wootekat la toog ca loola, mën koo wanaasu mu jàll, mi ngi gàntu ay woote yoo xam ne ci turu diine lañ koy woote, waaye buñ ko ca woo day lànk, ndax danaan loolu bi daala. Te li Yàlla tere moom la Yàlla tere rek la. Munoo tere lële sa bopp ba doo ca teew ba noppi nangoo teewe leneen loo xam ne sunu borom tabaraka wa taala da koo tere, nga nangoo ñëw ne fang bokk ca loola. Mën a dem ba di tasaare ci jumtuwaay yu xarala yi ñuy jëfandikoo tey, tasaare ay wax wala ay jëf wala ay vidéo yoo xam ne wóor na la ne ay munkaraat ngi ci, muy lu Yàlla bañ. Jigéen ñu def ay boppi neen wala ay yarami neen ngay tasaare, wala nga koy def sax statut. Lu tax? Parce que benn kii li muy wax dafa ànd ak sama waay, wala day ŋàññi ki contre sama waay, loolu moo tax ma jàpp ne sañ naa ko. Fekk loolu yaa ngi xotti ormay shariatul islam ca loola. Ñeenteel ba, ci loo xam ne nit ñaa ngi koy def te sharia bañ ko lool, mooy xuus ci deri nit ñi, xuus ci.
Ci deri nit ñi, di jëw, di rambaaj, di jaxase, lu la neex nga wax ko doomu aadama ji nga xam ne dafa àndut ak yow ci position. Mel ne la xaraamoon démb daa dagan tey. Tànnal ku la soob yow, waaye bàyyil keneen it mu tànn ku ko soob. Li ñu tudde démocratie noonu noonu la tëdde. Bu fekkee ne jàpp nga ne moo la may nga sañ a ànd ak diw, jàppal ne am na keneen koo xam ne da koo may moom it mu sañ a ànd ak diw. Bul fàtte mukk, yow imaam, yow jàngalekat, ne sa mission bi la tax a jóg dëgg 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 mooy jubbanti nit ñi ak orienté leen, dénk leen ñu suubu yoonu listiqaama, muy jub ñu doon wax ci xutba bi weesu. Waaye lépp loo xam ne day indi jàmm aku dal ci sam réew, nga bàyyi ko xel, jëfe ko. Loola mooy li nga xam ne moom la sa diine bëgg ci yow, moom la sam réew itam bëgg ci yow. Mbokki jullit yi, njiiti lislaam yi nga xam ne ñooy imaam yeeg jàngalekat yi day seenug sax ci njub ak jàpp ci siraatul mustaqim, sàmmonteeg moom, xéewal la goo xam ne genn xéewal tollu ni. Waaye seenug won gannaaw njub ak seenug jeng ci la leen lislaam jàngal day, kooku musiba mu rëy rëy la. Du musiba moo xam ne day yem ci seen kaw, waaye musiba la moo xam ne day yóbbaale mbooloo ak daay la gu tàkk goo xam ne lu bari ci ndaw ñi, bu imaam jengee wala jàngalekat jeng, dana yóbbaale ñu bari, ndax ñooña dañ ko wóolu woon démb ak bëkk démb ba jàpp ne kii lum jàpp lu ne sharia da ko maye, loolu moo tax mu sañ koo jàpp. Kon bu dëngee it, mbooloo danañ topp ci moom dëng, ndax dañ naan bu ko sharia mayewul woon kon diw sàngam du def lii, wala du toog fa birab sàngam, wala du bokk ci nangam. Seenu dugg ci politique ak seenu bëgg seenum réew dafa am ay tomb yoo xam ne sharia daf koo tomb. Nit ki Yàlla def ci moom dara ci xam-xam ci sharia, Yàlla dénk na ko mu laaye biir ay njiitam ci kem kàttanam, laaye biir goo xam ne du ànd ak yëkkati kàddu yu ñaaw jëmale ko ci ñoom, wala xas leen, wala feeñal seeni njuumte, waaye dañuy jaar ca yoon wañ war a jaar, jokkoog ñoom, waxeeg ñoom nañ war a waxeeg ñoom, di orienté askan wi. Képp ku la nangoo déggal nga orienté ko, saa boo demee ba njaxas di am nga ne dellusiwaat leen, jaaraat siraatu mustaqim, woote ci jàmm, woote ci njub. Lii di xew ci sunum réew tey, la chaque ne réew mi mi ngi yëngu, waaye njëkkute yëngu tey, tey it defe naa ne du mujj yëngu tey, ndax jëmmi politique ci boppam moo tëdde noonu. Waaye kenn ku nekk war ngaa xool sa digganteeg sa borom, taxawaay bi nga ciy taxaw, ndax buy defar la wala buy yàq. Man jàpp naa ne fii nu toll nii képp li xew te nun ñëpp nu xamandoo ko, képp ku ko ci xam ne taxaw nga fi béréb di yëkkati naan diwa jub, diwa dëng ci ñaar ñi seq liggéey bi, yaa ngay yàq. Soo ko yëgee ak soo ko yëgul, yaa ngay yàq. Loola du maslaam yow miy wax, du maslaam ñaar ñi tax ngay wax, du maslaam it réewum Sénégal. Dañ delloo si waat xel yi, jaaraat siraatul mustaqim, xool luy defar tey indi jàmm, ñu di ko wax te di ko jëfe. Sunu borom tabaraka wa taala nee na: wala yansuranna allahu man yansuruhu inna Allaha la qawiyun aziz. Yàlla nee na képp ku ko jàppal diineem ji dana la dëgëral. Waaye mu ne ñooñu nga xam ne ñooñu la Yàlla di dëgëral ñoomu, alladina in makkannahum fi l ard, ñi nga xam ne suñ leen joxee doole ci kaw suuf, aqaamu salaata, ñu taxawal julli, wa aatawu zakata, ñu nangoo joxe asaka, wa amaru bil maaruf, ñu nangoo digle lu baax, wa nahaw anil munkar, ñuy tere lu bon. Walillahi aqibatul umur, mbir yépp fa sunu borom tabaraka wa taala lay mujj. Allahuma aiz al islaama wal muslimin wa adil al kufra wal kafirin. Allahuma aidna wa dhurriyatina min iblisa wa dhurriyatihi wa junuudihi wa shayatinihi. Allahuma ij'al biladana aminatan mutma'innatan raxaan saxaan wa saa'ira biladi almuslimin.
اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا.
Macha Allah.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها.
Amin. Mbokk yi, def naa ñun ñëpp ñun ñoo ko dégloondoo noonu. Mu nekkoon docteur Ahmad Lo. Lii la ñuy xaar ci borom xam-xam, lii la ñuy xaar ci ku ñuy wax kilifa diine, nga dugg ci texte alxuraan yi, dugg ci texte sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax ci nit ñi lu mën a dugg ci seen bopp. Lii la ahlu sunna wuuteeg ahlul ahwa. Gis nga ko, moo tax Yàlla subhanahu wa taala misaal na ko ci koo xamante ni moom ci yoon wu jub xocc la nekk, siraatin sawi, ci yoon wu jub xocc, ak koo xamante ni nag moom day pelamtu. Pelamtu mooy lan? Pelamtu mooy di tëñëx tëñëxi rek, xamoo fooy jaar, yaa ngi sukkandiku ci ay gént, léeg-léeg nga sukkandiku ci xalaatu doomu aadama, léeg-léeg nga ne dañ maa déey, léeg-léeg nga ne xaqiiqa la, baatin la, mi ngi noonu. Bokkut ak ki nga xamante ni dafa teg tànkam ci alxuraan ak sunna, référence yëpp foofu la koy jëlee. Kon mu nekk lu am solo. Defe naa ne mbokk yi dinañ ci bàyyi xel, ci ñi may déglu ak ñi nga xamante ni nar nañoo déglu vidéo bi bu demee YouTube. Mi ngoog, politique bii fi nekk, l'islam reconnaître ko. Encore une fois, l'islam li mu reconnaître mooy jullit bu ñu ko falee pour mu jiite réew, mu àtte leen ci li Yàlla wàcc, ci li Yàlla wàcce. Moo tax Yàlla teg na ci ay tëkku, nee na: wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Ku àtte woowul la Yàlla wàcce, nee na kooku kéeféer la. Donte borom xam-xam yi nee nañu nekkul kéeféer bu lay génne ci lislaam, waaye kufrun duuna kufr la. Beneen bi Yàlla wax ne: wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaika humul fasiquun. Ku àtte woowul li Yàlla wàcce, kooku kàccoor la. Beneen bi mu waxaat ne: wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaika humul zalimun. Ku àtte woowul li Yàlla wàcce, yow tooñkat nga. Yu bari ay aaya yoo xamante ni Yàlla daf ñuy tere pour ñuy àtte woo leneen lu dul lislaam. Alam tara ila alladina yazcumuuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qabl yuriduuna an yataxaakamu ila taaguuti wa qad umiru an yakfuru bi. Gisoo, Yàlla ne dama leen digal ngeen weddi ko taaxut, wet woote taa kon boog àtte taaxut. Yàlla dama leen neen dama leen wax ne ngeen weddi ko. Kon digaluñu pour ñu àtte woo ko, digaluñu pour ñu gërëm ko suñu biir xol, naan dañuy xeexal ay démocratie, ay laïcité bi la ñuy xeexal, suñu démocratie réew moo menacé wu, moom la ñuy xeexal. Déedéet, loolu njuumte la. Yàlla daf ñoo digal ñu bañ loolu, atte leneen lu dul lislaam. Waxuma laa nag nga naan danga koy xeexal ba ciy dee, wala ñu la ciy tëj, wala nangam wala nangam. Jullit daal, docteur wax na li nga xamante ne loolu lañ ko may salafi sunnit, mooy bu jamonoy élection jotee, nga gis ne ñaari nit ñooy àtte, ñooy jongante pour jël réew mi, wala ñett wala ñeent wala juróom ñuy jongante pour jël réew mi, nga xool kan nga jàpp ne loram, ndax ñooñu ñëpp ay lor lañu, ndax ku fi toog da ngay àtte woo leneen lu dul lislaam. Ndax nit ki booy wut récépissé pour parti, bu ñuy wutal récépissé parti ba nga koy wut, dafa am ay charte yu ci nekk. Charte yi daf cee bokk mooy que ne fii boo fi toogee laïcité ngay àtte woo. Ñoom ñëpp ñu d'accord ko. Gis nga ko, foofu la faute bi njëkkee nekk. Léegi kon ku fi toog laïcité ngay àtte woo.
Gis nga ko léegi nag, moom moo tax l'islam digaluñu pour ñu propagande la koo xamante ni day àttewoo laïcité, naka noonu di ko àttewoo. Lim ñu digal mooy loolu ñu weddi ko suñu xol. Moo tax boroom xam-xam yi indi ci benn ruxsa, mooy benn génnuwaay ne jamonoy élection nag nit ki am na droit mu xool kenn ka jàpp ne moo tane mu voteel ko. Te loolu yenn boroom xam-xam ñoo ko wax de, docteur ci la bokk ak yenn boroom xam-xam, waaye am na ñu bari ñoo xamante dañu wax ne voté dafa xaraam, parce que nit ki amoo droit di fi teg koo xamante ni du àttewoo téere Yàlla bi ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax Yàlla moom mooy wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Dimbalante leen ci lu baax ak ragal Yàlla, waaye bu leen dimbalante ci bàkkaar ak noono. Te nit koo fi teg du attewoo lislaam, te ñàkk attewoo lislaam bàkkaar la. Moo tax yenn boroom xam-xam yi ne ñoom voté duñ ko daganul, luñ voté, voté daganul. Gis nga ko. Kon képp koo xamante ni mënta ñàkk bañ a voté, booy xool booy voté nga voteel koo xamante ni jàpp nga ne moom moo tane. Soo paree nga mu jeex, mu jeex. Jaratul nga nekk sa page Facebook naan da ngay partager ay mbiru politique, jarul nga nekk sa compte TikTok di partager ay mbiru politique, jarul nga nekk sa compte Facebook naan da ngay partager mbiru politique, wala sa YouTube wala nangam wala nangam, wala di ci attardé wu mu gàllankoor sa lislaam. Yow la nga war a def mooy yow sunnit salafi bi mooy del partager alquran ak sunna, loo xamante ni moom moo mën a defar Sénégal, moo mën a defar àdduna yëpp. Loolu nga war a partager. Mi ngoog. Kon xam naa ñu jël quelques mbokk su ko defee. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, mbokk mi, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Naka bëccëg bi, mbaa yéen a ngi si jàmm bu baax?
Ñu ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Depuis barke dem ba léegi maa ngi tenté pour yéeg sa live, mais bof, day jafe.
Wax nga dëgg, maa ngi jégalu.
Mooy waa ji Saalum Saalum bi biig ci guddi, non? Bu barke bi.
Waaw. Waaw, moom la. Dem
Moom bu muy wéranteeg beneen waa ji.
Waaw, wax nga dëgg.
Mais macha Allah, lu ngeen def am na solo bu baax a baax.
Dëgg la, jërëjëf waay, jazakumullah xayran.
Ñoo ngi si suuf di kii rek, ma di déglu. Macha Allah.
Am na solo, jazakumullah xayran.
Mais nag Su ma mënoon a bokk ci groupe WhatsApp bi nag dina ma arrangé, xaw ma nu may def nag.
Groupe WhatsApp bi amul benn problème. Léegi sama privé fii nii.
Waaw.
TikTok bi da nga fay bind seen numéro téléphone pour ma ajouter la.
Ah, soo ma ko defalee mbokk mi dina ma gënal de, wax dëgg fa Yàlla.
Amul benn problème, amul benn problème, incha Allah.
Macha Allah, seen waxtaan am na solo bu baax a baax, ndax yéen a ngi yee ndaw yi bu baax a baax.
Waaw, dëgg la, jazakumullah xayran, barakallahu fikum.
Aywa, merci beaucoup.
Ok, salaamaaleykum. Kon ñu xaalaat benn mbokk. Bismillah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Naam, cheikh bi, neen def?
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, na nga def?
Ñu ngi lay fay, xam naa boo mënee yëkkati kàddu gi rek.
Mel na ni maa ngi wax ci kaw de.
Bismillah.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Xam naa li ngay wax dafa suufe de, boo mënee wax ci kaw rek.
Kon xaaral ma ko kii bu waata.
Waaw, incha Allah, baax na. Bismillah, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum. Maa siyaare bu baax, noo def?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Naam, na ngeen def?
Jàmm rek.
Alhamdulilah.
Dama gis nga dugal ma kii fay xaw ma vidéo bi ma wax ne moo ñuy moom.
So moo tax looloo taxoon ma def demande.
Wax nga dëgg.
Man mii de Sëñ Tuubaa moo may moom man.
Ah, moo la moom.
Waaw, bu may dund ak bu may dee yëpp Sëñ Tuubaa may moom.
Ah, loolu kon de yaa ngi ci kéeféer moom, xam nga loolu.
Ah, bu eboo ma nekk kefe de, waaye man Sëñ Tuubaa may moom man. Fooguloo yow li ngay def nga dem liggéey gënu koo yomb am, demal nga liggéey nga jéem a xoolaat sa life.
Kéeféer. Waaw, kooku de kon mi ngi ci kéeféer moom. Nekk ci kéeféer ba pare di ko ndamoo, loolu moom murit doo nga ko sañ. Nekk ci kéeféer ba pare di ko ndamoo, yal na la Yàlla gindi. Yàlla nag bu xamee ne nag yow moom mënoo gindi.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu.
Abu Jamil.
Naam. Axul karim.
Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg de.
Allo, Abu Jamil.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Tey lan moo nekkoon thème bi?
Tey li nekkoon thème bi tey, dañ fay tegoon waxtaanu littérature bi ñuy wax ci ci politique, di wane ne politique bariwul njariñ. Li bari njariñ moom mooy que nit ñi ñu jàngal leen seen lislaam, seen diggante seen borom ci aju. Ci loolu la doon wax, di wane yàqu-yàqute gi nga xamante ni moom la politique gi di jur ak yu demee noonu. Léegi yow da nga jàpp ne politique day defar wala? Mbokk bi daa mel ni moom kiiwul de. Xam naa après boo amee kii boo mënee duggaat rek. Bismillah, salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, sama micro la. Ah, loolu jaaxal na ma de. Kay fa yëgul naa la loolu nu mën a nekkee. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Naam, bismillah.
Waaw, yaa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, ñu ngi ci jàmm bu baax.
Foofu.
Sant Yàlla.
Yàlla sant yàgg.
Amin. Bismillah, yow la ñuy déglu.
Ci lan?
Ah, ok. Kon mbokk yi, xam naa ñu yëkkati jotaay bi ndax dama war a génn te modérateur yi, mbokk yi nekk ñu fi. Mi ngoog, xanaa ma jëlaat kii rek, xëy na peut-être mu leer. Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñuy delloo ziar.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Man dafa am xalaat bu ma am ci wàllu daxoo yi.
Waaw, bismillah, ñu ngi lay déglu.
Est-ce que ni ngeen ko defee maanaam noonu dina tax mu gën a
Nii ñu koy defee ndax dina tax?
Nga fi mu ne bu fekkee da ngay dund Alxuraan ak sunna, exemple nga war a doon.
Lan nga war a doon?
Exemple mooy maanaam ki koy dund dëgg-dëgg, maanaam du nit ñi dañ ko war a gën a bëgg saa ñuy def yeneen.
Wala xamoo li ma bëgg a wax?
Noo gën ko leeral.
Dama ne.
Waaw.
Jullit dëgg buy dund jullitam.
Waaw.
Su dund te caaxaanu ci, ku ko gis da koy sopp. Man loolu laa jàpp ne daxoo moom buñ koy doxal noonu lañ ko war a doxale. Maanaam comme ni Ngi dund.
Loolu nga jàpp. Léegi ma laaj la benn laaj.
Yow mi koy dund nga xam ne leer na ko dund, exemple nga war a doon, maanaam royukaay nga war a nekk.
Ma laaj la benn laaj.
Bisimilah.
Yonent bi la moo taxoon ñu génne ko? Xanaa moom dund ko woon.
Yonent bi moo ku Yàlla yónni la.
Ah.
Yonent da nga ne yonent de.
Saxaaba yi nag?
Waa bay ñoom ci roy ci yonent bi la.
Sa sëriñ nag, maa ngi juum sax naan sa
Tey génne ko yonent bi.
Non, non, dama la bëgg a wan ne la lii nga wax noonu, man jàpp naa ne nekkul lay.
Xam nga Ñëpp ci diine la ñuy dund. Daxwa, man jàpp naa ne daxwa mooy loo xam ne nii dangay woote ñi ñu ñëw ci lislaam, ñu néewtoon ci lislaam. Ki xam nekk ci lislaam moom njuumte la mën a def.
Déedéet.
Man ni dafa juum.
Ñaar ñëpp la ñuy daawa.
Waaw. Ki nga xam ne néew ci lislaam nag, kooku moom la jullit bi war a convoqué mu ñëw ci lislaam.
Kenn ki dañ koy daa am ku
Ki nga xam ne tamit maanaam mi ngi ci lislaam moom, benn mu def bàkkaar. Xam ki néewgut ci lislaam moom amagut bàkkaar.
Maa lay déglu.
Ne ci lislaam rek moo mën a am bàkkaar. Wala déet?
Déedéet, demewul noonu de.
Bisimilah, waxal.
Ku duggul ci lislaam kooku dañ koy woo.
Ci lislaam nan la mën a bàkkaar?
Xaar ma wax la, waa déglu ma wax la. Ki duggul ci lislaam kooku dañ koy woo ngir mu mën a ñëw tuub dugg ci lislaam, ndax ci kéeféer la nekk. Kéeféer moom mooy ñombaxtalu bàkkaar. Nekk ci kéeféer.
Ki nekk ci lislaam nag?
Ma ne ki nekk ci lislaam kooku dañ koy woo ngir mu pratiquer lislaam bi.
Kookoy libré lañ koy def.
Dañ koy woo ne ko da nga war a pratiquer lislaam bi.
Loolu amatul foofu libré ngay wax. Dañ koy libré ngir maanaam njuumte yi mu yi muy def ci bokk yoo xam ne bokk ci lislaam, ñu libré ko.
Ba tey waaw bu la waaw ba tey bu la neexee. Waaw, ba tey bu la neexee nga tuddee ko laabiire wala yu demee noonu.
Déedéet, maanaam ki ñuy woo mooy ki nekkut la ñuy woo.
Léegi exemple.
Waaw.
Koo xamante ne dafa taxaw ne moom du julli, du woor, du dem Màkka, du joxe azaka, kooku dañ koy woo.
Du julli, du woor.
Du lépp bàyyi ko.
Dañ koy
Kooku ndax kooku jarul ñu woo ko parce que yéefar bi loolu la def.
kooku day Day jar déplacement dem fi moom maam libré ko.
Non, du laay biire, kooku dañ ko war a woo parce que moom nekkul sax ci lislaam.
Déet, yow nee nga du julli, du woor.
Waaw.
Waaw, kooku est-ce que du jar nga def déplacement dem libré ko? Wala da ngay toog sa saal rek bind sa live ne libré naa la.
Non non. Lii ñu def nii, non, lii ñu def nii, ma wax la lenn. Ñaata ci ay nit ñoom ñoo ci gisee sunna, ñoo xamante ne mësuñoo gis Cheikh Ibrahima Khalil Lo, mësuñoo gis Mësuñoo gis docteur Ahmad Lo, mësuñu maa gis, mësuñoo gis keneen, te terewul ñoom ñi ngi dégg di jëfe.
Mën naa gën a yokk nag. Mën naa gën a yokk nag, dama ne. Da may déglu ma wax la. Dama ne.
Yow ñaata ci ay mbir yoo xam ne yaa ngi koy jëfe, dégg rek nga ci am, mësoo gis sax kooku.
Kan ji?
Yow ñaata ci ay mbir yoo xamante ni yaa ngi koy pratiquer mu jural la njëriñ te fekk yow gisoo ko koy wax.
Man lépp lu may pratique ci lislaam lay tëdd.
Ah.
Lépp lu may jëf ci lislaam laa koy tëral.
Waaw. Waaw, ma ne mais nit moo la koy jotal laa la wax.
Da may déglu. Gis nga jullit bu fekkee ne jullit dafa juum.
Dama ne. Waaw, déglu mu bu baax li ma lay wax. Dama ne dañ dégloonte ba pare. Dama ne ñaata ci ay jëf yu baax ngay jëf yoo xamante ni ki la ko jottali yow gisoo ko.
Jëf yu baax bari na.
Waaw, bari na. Kon noonu la demee nag, nit ki nekkul ne forcé dañuy ñëw ci nit ñi porte à porte.
Déedéet. Maanaam daxwa bi nii ñu koy doxale, nii ngeen koy doxale.
Waaw.
Man jàpp naa ne bu fekkoon ne di alxuraan ak sunna rek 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 ci lay gën a maîtrise, ci lay gën a dox.
Léegi lan lañ ci rax exemple?
Non.
Jox ma benn misaal rek.
Xam nga ni daxwa bi day dem ba dugg ci tooñ. Te man maa ngi seetaan benn vidéo ak tooñ da ci am.
Comme misaal. Vidéo kan la? Man la.
Ci kiwin bi laa ko seetaan, du ma la wax diw la sàng wala nangam.
Ah.
Maa du ma la wax ne diw sàngam la wala nangam. Xam nga am na ko wàcc woo ba nga ne ko kéefar nga, xam nga fi ne yow attaqué nga.
Non, moom moo wax li ma ne ko lool de, kon de yaa ngi ci yéefar. Nit ki boo yaakaaree àddina ak àllaaxira.
Même yow xamoo ko lu mu doon. Da nga ko attaqué, da nga ne ko yow kéefar bi rek, kéefar.
Ma ne
Xam nga nit ki su nekk ab jullit nga ne ko kéefar nga, moom dara des
Ah, moom moo wax loolu de, moo wax ni moom moo ko tey wax ni nit ki boo yaakaar àddina ak àllaaxira.
sa diggante moom. Ah déedéet, waxuloon ne mu kéefar la. Yow yaa attaqué wàcce ko ne ko kéefar bi mu doon.
De ma ne Moom moo dama ne waxuma loolu, dama ne moom moo tey wax ne nit la yaakaar àdduna ak alaxira, te Yàlla la ñu war a yaakaar àddina ak alaxira. Non, dafa wax ne sax diwoo ko moom, te Yàlla moom moo ñu moom.
Waaye est-ce que war nga attaqué ne ko bu yéefar nga?
Aussi waxu kii kàddu kéefër la.
Sa diggante sa jullit, maanaam jullit bi ngay woote war nga ko woote.
Kàddu kéefër Kàddu googu de kàddu kéefër la.
Waa kàddu gi yéefar la.
Waaw.
Waaye waroo ko wax ne ko yow yéefar nga.
Non, dama ne kon de yaa ngi ci kéefër. Dëgg la.
Ah, yaa ngi ci kéefar kay, jeexal na adresse la. Xam nga tey Xam nga tey moo la waxoon ne yéefar nga, kon day nur kon jullit bi ngay woote kon day métti.
Waaw. Ku jàpp ne am Ku jàpp ne am na keneen ku la moom ku dul Yàlla, kooku mi ngi ci kéefër.
Man daal li ñuy laabirante ñu
Loolu moom mooy leer. Ku jàpp ne Keneen moo la moom ku dul Yàlla, kooku moom yaa ngi ci kéefër.
li ñuy laabirante.
Yàlla moom mooy rabbu samawaati wal ard.
Dama ne Yàlla lu mu def lu ne am na ci ku mu ko jaarale.
Yàlla moom mooy maliku naas. Naka noonu tamit
Lu mu def lu ne
rab
lu mu def lu ne am na ci ku mu ko jaarale.
Ñu fii di bëgg layal ay caaxaan. Ku woote woo ne diw mooy sa boroom ku dul Yàlla, kooku yaa ngi ci kéeféer. Loolu mooy li am. Nit ki bu jàppam tojee, dañ koy wax ne ko sa jàpp daa toj, demal nga jàpp jiwaat. Nit ki.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa Aba Jamil.
Naam, axil karim.
Ñu ngi ziar.
Ñu ngi sa di jëla ziar Mansour.
Waaw, dama romb rek gis laa bi, man xaaral ma dugg.
Eh, sama cheikh baa ngi noonu, Mansour.
Na ngeen def?
Mansour, yow gën nañ gisee, gën nañ déggante.
Waaw, maa ngi si téere taxawal rek.
Waaw, wax nga dëgg, yow moom yaa ngi ci jàng bi, macha Allah, yal na Yàlla barkeel xam-xam bi.
Allahumma amin, allahumma amin, yàlla yàlla sàmm.
Amin, amin, amin. Léeg-léeg ma gis la nag ci TikTok bi, waaw.
Kay, Waaw, gis nga de, yàlla na Yàlla taxaw cheikh bi.
Amin. Ana waa jëm ñaajo?
Ah, ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, macha Allah.
Waaw, macha Allah, bu leen fàtte si ñaan.
Jazakumullah xayran.
Ok, ñu ngi lay jaajëf bu baax, jërëjëf, wax yaakumullah.
Ok.
Ma bàyyi yeneen gars yi dugg, incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Merci.
Mbokk yi, kooku moom mooy Mansour Sow. Mbokk bii nii kàngam la woon ci tarixa Tijaan, kàngam la woon ci tarixa Tijaan. Li waa ji doon wax léegi nii fii nii, loolu laa koy firndeel rek. Kii génn nii, Mansour, mi ngi dëkk ba jëm ñaajo, kàngam la woon ci tarixa Tijaan, waaye génn na ci ba set wicc, wallahi alazim. Léegi fi mu nekk nii dafay yokk xam-xamam, te xamoon na mbiru tarixa bi yëpp, nekkoon na ci borom xam-xam. Mi ngoog, dama fàtte sax ba waxuma ko Mansour, boo ma déggee nga yéeg nga wax ma naka nga def ba gis sunna. Waaw. Bismillah.
Maa ngi ziar.
Delloo ziar. Bismillah.
Waaw, yow xanaa mere. Ma ne xanaa mere waatu yaa.
Pourtant nag non, merewuma leen sax de. Des fois dafa am ay mbir yoo xamante dañ koy def, yoo xamante ne vraiment daf may metti. Te xam nga jullit moom, su fekkee da nga bëgg Yàlla moom, ku laal Yàlla wala ku laal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf lay metti. Loolu moom mooy mbir mi rek, waaw.
Waaw.
Xam nga am na koo xamante ne boo laalee yaayam mu yëngatu, boo laalee papaam mu yëngatu, soo laalee sëriñam mu yëngatu. Ah, dama bëgg a bokk ci ñi nga xamante ne boo laalee Yàlla man ma yëngatu.
Ah, loolu la. May gis nga attaqué waa Touba lu bëri.
Nga ne?
Damay gis ngay critiqué Touba lu bëri nag.
Dégg ma la wax de.
Damay gis ngay critiqué Touba, waa Touba.
Ah ok, ah ok, ah ok. Non, dama bëgg ñun ñëpp ñu àndandoo rek góorgóorlu. Ndax fa laa bokkoon, fa laa bokkoon min qabl.
Waaw, dañuy génn léegi.
Yàgg na. Waaw. Ba ñu ngi lay ziar.
Salaamaaleykum.
Naka suba gi?
Sant Yàlla bu baax.
Naka foofu ba am tawfeex?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yow li nga def nii lii instant yow lii la maanaam li nga def nii man sama xalaat quoi dama.
Mbokk yi, man maa ngi arrêté live bi de. Fii daal ñi fi yéeg daal mooy loolu. Maa ngi jaajëfal mbokk yëpp nag, di leen wax ne leen ngeen sax ci alxuraan ak sunna, moom mooy dëgg. Mi ngoog, moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. Moom la wax ne taraktukum fiikum amrayni, bàyyi naa leen nekk ñaari mbir, mooy téere Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom la ñu bàyyi loo, moom la ñu fi bàyyil. Kon nañ ci ngoy ak suñuy dëgëj, ndax mujjanteelu jamono pour nga dund sunna da ngay mel ni ku ñëpp xalu safara, alqaabidaatu alal jamr, da ngay mel ni ku ñëpp xalu safara. Gis nga ko, te xalu safara moom boo ko ngëbee moom mi ngoog day tàng. Kon xam naa ma ñëw, du ma fay live bi sax, maa ngi ñëw léegi nii incha allah. Ma teg docteur Ahmad Lo tuuti mu, ndax dafa am benn tomb boo xamante ni sama xel da cee nekk.
Àdduna munta jub te jaarale wuñ ko ca. Loolu mooy asiyaasatu shar'iyya, politique bi nga xam ne moom la lislaam teg. Mënee su te jubbanti àdduna, jubbanti ëllëg te tegoo ko ci politique boo xam ne bu jub la, bu tegu ci siraatul mustaqim. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a yore tey wooteb lislaam di ci yëngu, bàyyi leen xel ci doxiin yi ak jëfiin yi. Ku bëgg a participer ci politique defal, waaye nga tënku ci sharia, nga tënku ci li la sharia may nga yem ca. Politique day la ca am njariñ mooy wate, xool kala soob bu ñuy wate nga jëm woteel ko dem saw yoon. Waaye xuloo ak werante ak daggante ak bàyyente, loolu de shariatul islam xamu ko. Mbokkum jullit mi, imaam, wootekat, yow miy jàngale, bu la neexee participer ci politique, waaye wattandiku la jéggi rëdd wi nga xam ne moom la la sharia defal mu nekk frontière. Jàppal sa njàmbur ba wate jot nga dem wateel ka nga gis. Kenn mënta nangu ci imaam politique tax muy juuyoog la sharia santaane woon. Politique boo xam ne boo ko seetee ba mu jeex lépp àdduna la, wala moo ca ëpp, lu ca barit luy xotti war may sharia la. Kooko sëb cër yow imaam ak yow jàngalekat ak yow wootekat waru caa yaatu. Am na nag ay mbir yu bari yoo xam ne lu ñaaw la, lu baaxut la, loo xam ne ñu bari tey ci ñi jiite woote bi lislaam ñu ngi ciy tàbbi te lu jaaduwut la. Danañ ci boole yi ñuy tudd. Benn, minbaru àjjuma waree su koo jël mu nekk ab jumtuwaay boo xam ne dañ koy propagande kenn ci àdduna. Amul benn politicien ci àdduna boo xam ne dañoo war a taxaw ci minbar di la propagande. Minbaru àjjuma imaam da cay wax ak mboolem jullit yi.
Dem naa kër may foofu. Mohamed. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Waa ji nee na ma mais yow lan la la Tijaani, lan la la murid di def? Loolu laa leen bëgg a leeral. Murid yi man ci laa bokkoon, si laa bokkoon, waaye ñoom dañoo gën a rëy làmmiñ. Moom moo tax chaque jour, salaamaaleykum, may wax ci ñoom. Ñoom ñoo gën a rëy làmmiñ ba pare, salaamaaleykum, gën a bëri ay kufriyaat yi nga xamante ni ci li feeñ. Waaye nag tarixa tijaan moom moo gën a bon.
Tarixa tijaan moo gën a bon luy bon. Loolu poson la, wala boog lem bu ñu def poson ci kaw, moom mooy tarixa tijaan. Mi ngoog. Asalaamaaleykum. Lem bu ñu def poson ci kaw wala bu ñu def poson ci suuf, moom mooy tarixa tijaan. Ndax ñoom dañ lay wax naan la ñun salaatu ala nabi lañ yore, wala ñun istighfar la ñuy def, wala ñun laa ilaha illallah la ñuy wax. Léegi nag loolu ku ko dégg da nga naan lii génnul lislaam, lii kay lu baax la. Moo tax dafa am benn soxna, ndeysaan, Yàlla def na léegi gis na sunna. Moom nee na waajuram daf ko waxoon ne ko fexeel ba bul tënku ci benn tarixa, na nga dund alxuraan ak sunna, comme ci la leen yar, na ngeen dund alxuraan ak sunna. Léegi nag nee na bi mu demee ba nekk mag, comme waajuram génn àdduna, mu gis ne ku nekk yaa ngi tënku ci benn tarixa ak yu demee noonu, nit ñi entourage am ak yu demee noonu. Nee na mu ne mais pourquoi pas man ma xool ban yoon moom moo gën a mucc ayib, ma tënku ci. Après nee na si la nekk murit. Bi mu nekkee murit quelque temps, mu gis ne caaxaan gi dafa fës, dafa bari, mu bako. Mu jékki-jékki nee na di déglu Askia. Foofu laa xamee sax turu Askia. Askia mooy télé Tidiane yooyu noonu, xaw ma télé la, xaw ma chaîne YouTube Tidiane yooyu noonu. Après nee na muy déglu Askia TV. Nee na Pape Fall waaju fetteerlu googu noonu, caaxaankatu Tidiane boobu noonu. Après par la suite si la doon déglu kooku ba mu tax mu nekk Tidiane. Après léegi nee na sax moom moo tax mu dem Fès, dem na fi ba Fès, fa la ñu suul Ahmad Tidiane, soxna si. Mais nee na après par la suite ba léegi rek muy continuer di déglu ñoom Oustaz Mor Kébé, docteur Ahmad Lo, Cheikh Ibrahima Khalil Lo, Oustaz Omar Sall, ak seen YouTube Daaru Sunna. Nee na daal mu jékki-jékki rek di seetantal li muy dégg, mu xam ne ndekete yoo loolu lépp ay caaxaan la. Après par la suite ba fi may waxee yow, alxuraan ak sunna lay dund. Allahu akbar, Yàlla na ko Yàlla sàmm, wattu ko, aar ko. Mu ciy def ay témoignages yu am solo. Léegi nag tijaan yi lan la ñuy naxee nit ñi mooy dañuy wax ne ñoom wéru salaatul fatiha, du ñu wax salaatul fatiha de, dañuy wax salaatu ala nabi. Ñoom lan la ñuy wax pour camoufler wu, te fekk ne yow salaatu ala nabi boobu noonu dee ko dégg rek de, seen salaatul fatiha boobu noonu la ñuy propagande la, moom la ñuy jox ay ngëneel yoo xamante ni amul sax ci alxuraan, teg ko ci kaw alxuraan ne moom moo gën alxuraan 6000 fois nga jàng benn peru salaatul fatiha. Fekk yow loolu buñ la ciy dugal doo ko xam. Première fois bi dañ lay wax rek ne la wérd bi salaatu ala nabi la, te fekk ne yow même seen wasifa yi sax defuñu salaatu ala nabi, salaatul fatiha lañ ciy def. Seen xadara jumaa yi defuñu ci salaatu ala nabi, salaatul fatiha lañ ciy def. Gis nga ko, loolu mooy seen caaxaan yi. Bokkaan na ci beneen mooy le fait que ñoom ñu wax la ne la laa ilaha illallah la ñuy wird, laa ilaha illallah la ñuy wird. Loolu amul, parce que ñoom dañ ko wutal lim, wutal ko ay heure, te loolu bidaa la, bidaa la. Léegi yéen bu fekkee ne da ngeen ne laa ilaha illallah ngeen di wérd, salaatu ala nabi ngeen di wérd, da ngeen def istighfar, léegi kon lu fi jar, lan moo fi jar ngeen wutal ko ay charte ne nit ki nag balaa nga koo wérd foog nga jëlee ko ci muxaddamu tijaan? Pourquoi? Xanaa nekkul lu Yàlla joxe ndigal bu yàgg yàgg, te Yàlla joxe na ci ndigal bu yàgg yàgg.
Yàlla nee na: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Jégal leen seen boroom, moom de kuy jégale la. Salaamaaleykum. Beneen bi, Yàlla wax ne: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla ne nañu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom Yàlla ak malaaka yi dañuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi loolu jox Yàlla joxe na ci ndigal nit ki ba mu nekkee jullit la ci Yàlla joxe ndigal, mais ba ci ba Yàlla ba nit ki nekkee jullit rek la ko Yàlla jox ndigal ci yooyu noonu. Kon waruñoo xaar ba axiru zaman Cheikh Tidiane ñëw na ci teg ay charte naan balaa nga koo def foog nga def lii demee noonu. Beneen bi, Yàlla wax na: yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasira. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ma gëm, tudd leen Yàlla lu bari. Waaw, léegi kon Yàlla wax ko bu yàgg laataa Cheikh Tidiane judd. Léegi moom mu judd ñëw naan dañuy tegal ay charte. Man la naam. Salaamaaleykum. Fende, na ngeen def? Baa ngi si jàmm. Ana Ibrahim, ana grand bi Modou, ñu ngi si jàmm. Nuyul ma ko, ziyaaral ma ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man maa ngi nii de, maa ngi si jàmm bu baax a baax, alhamdulilah, sant Yàlla. Ngeen def ay sa ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Xool création yi naaj.
Xudama bi.
Non, xool création yi naaj rek.
Cheikh bi neen def?
Fi la nekkoon léegi, est-ce que demul nii?
Kan? Ah, monsieur Diaw, naam. Waaleykum salaam.
Non, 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 jàkk ja.
Bi jàkka ji.
Non, li la jaar ah. Non, du ma kii la, Ali Diaw.
Ali Diaw, monsieur Diaw.
Ali, non, li la jaar.
Ah, nii la jaar. Xaaral ma woo ko téléphone. Wala ma jiitu après Kër Maysa. Incha Allah. Salaamaaleykum waa Kër Maysa. Salaamaaleykum Diaw, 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 Diaw. Jàmm rek, Diaw.
Ba juyeloo leen.
Xam naa dañoo jiwaloo moom, dégg naa nii la jaar.
Waaw, noonu la jaar.
Nii la jaar, waaw. Ñu ngi sant Yàlla. Xam naa maa ngi egg Kër Maysa te ñëw.
Waaw.
Waaw.
Maa ngi Alhamdulilah.
Jërëjëf Diaw. Cheikh bi, kon ñu def noonu. Wax nga man dama fiy ñëw, damay ñëw ñu ne ma da nga génn. Loolu la, waaw. Même ziaraat bi dinañ ko organiser incha Allah. Ah, pour ñu ziare la Malick ak gars yi, mbokk yi. Waaw, Malick Maysa, Ali Diaw. Waaw, incha Allah. Waaw, incha Allah. Ah, saxe man kay damay laaj Abdourahmane, damay laaj Abdourahmane. Ñu sant Yàlla. Waaw, incha Allah dina ko dégg. Barakallah fiik. Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, maa ngi jégal de. Benn mag daal mu nekkoon France laa gis, laa doon waxal noonu. Waaw, léegi kon ñu eggali fi ñu nekkoon. Salaamaaleykum. Kon ñu eggali fi ñu nekkoon, mooy que ne ci tarixa tijaan, lan moo tax ñuy bàyyi ba 21e siècle nga xamante ni axiru zaman Cheikh Tidiane ñëw fi naan ñu balaa ngaa def laa ilaha illallah wala istighfar wala salaatu ala nabi yëpp da ngay am ndigal, da ngay am ndigal wala da ngay respecté 23 chartes yi. Loolu bokkul ak l'islam. L'islam, nit ki ba nga juddoo nekk jullit, majeur, nekk mukallaf, boobu nga am ndigal ci yëpp. Waaw, boobu nga am ndigal ci yëpp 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 yëpp. Waaw, ginnaaw ba nga juddoo nekk jullit wala nga tuub nekk jullit, majeur, mukallaf, boobu nga am droit ci lépp lépp. Doone ci kii laa koy jëlijee, ci kële laa koy jëlijee, ba pare mu lay tegal ay charte naan la 23 charte yi foog nga respecté ko. Loolu caaxaan la. Te 23 charte yooyu boo ko càmbaree, jëmmi teg gi mu ko teg amu ci ndigal. Exemple, su fekkoon ne loolu moom valable na ci moom, ni kon mën naa valable ci keneen ak keneen ak keneen. Kii teg 10 charte laa teg, kii ne 15 charte. Moo tax gis nga ko tarixa murit tamit, ñoom ñu am seen charte wirdul maxuus. Keroog rek maa ngi dégg benn boy di wax charte wirdul maxuus. Gis nga ko, Moom it noonu la def. Keneen ku mel ni xaadir yi tamit dañuy def noonu, beneen tarixa def noonu, beneen tarixa def noonu. Aïda Diallo sax bu ko neexoon léegi-léegi mu ne ku bëgg a bokk sama mbooloo wala wird bi ma créé, ah, moo xam nu mu ko mënee limee, ne da ngay tënku ci sart yi, teg ay sartam. Waaw, parce que ñoom affaire dëgër fit la ñuy def. Waaw, kon loolu du lislaam. Lislaam da ngay tawaquf, da ngay taxaw. Su fekkee da ngaa bëgg a dund lislaam. Waaleykum salaam. Bu dee da ngaa bëgg a dund lislaam, da ngay taxaw ba Yàlla wax la ne la defal lii nga def ko, bàyyi lii nga bàyyi ko, mi ngoog. Waaye nag doo déglu beneen ndigal bu dul ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, xanaa ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax li tax ñu koy déglu mooy Yàlla daf ko yónni ci ñun. Yàlla da ko yónni, yemul ci yónni bi ne ñu topp leen ko. Waaw, yónni ko ne ñu nañ ko topp, ne ñu du wax ci bànneexu bakkanam, nañ ku ko topp jub. Ah, loolu lépp moom moo daje ci moom, moom moo tax ñu koy topp. Kon nag lii ma wax nii dajewul ci benn sëriñ wala ci benn njiitu tarixa. Amul ci kenn ku ñu yónni ci ñoom, amul ci kenn ku ñu wax ne kii boo leen ko toppee jub, amul ci kenn ku ñu wax ne du wax ci bànneexu bakkanam. Bal sax ñun gis nañu ñoom ñuy waxee seeni bànneexu bakkan. Waaw, ay di bind naan su may bind aras day jaayoog, damay bind ci lawxul mahfuz laa koy xooleek ak yeneen ak yeneen. Di bind naan benn paru fatiha moo gën nga jàng alxuraan six mille fois. Yooyu yëpp, ah, ay naan ku ma gis lundi ak xawma jeudi doo dugg safara, xoolama yooyu noonu. Ay naan man yor naa kun fayakun comme Baye Niass nee na moom am na kun fayakun, te kun fayakun mbiru Yàlla la. Yàlla moom moo ko moomale boppam, moo ne innama amruhu, man de samay mbir, ida arada shay'an, su ma bëggee dara, an yaqula lahu kun fayakun, damay wax mbir mi nekkal rek, mbir mi nekk. Kon loolu mooy mbir mi. Xam naa mbokk yi, kon est-ce que duñ yemale fii jotaay bi? Su fekkee ne am na mbokk yoo xamante ni ñu ngi fi, comme ku mel ni doomu Alpha. Doomu Alpha, soo nekkee ci ligne bi, ñëwal ma yëkkati la. Démb waxtaan bi amoon na solo lool. Mi ngoog. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jégalu nag ci ñuy bind instant bi ci naaj bi, du ma ko mën a lire. Waaw. Xam naa nag man la gaa yi gën a mer. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mbokk yi, kon xam naa ma dugg xool climat bi, ndax dinaa fi mën a def live, ndax ñun moom suñu jotaay moom waxtaan bi wax ji day bari. Moo tax. Doomu Alpha, boo may dégg waaye, boo may dégg, yéegal waaye. Këru ay murit laay nekk, laay dugg nag de. Daaj bi mbaa wóor na? Këru ay murit laay dugg. Daaj bi mbaa wóor na? Daaj bi mbaa wóor na? Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Grand, naka mu?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Na ngeen def Zo Aïcha benn alhamdulilah. Man la waaw, alhamdulilah. Salaamaaleykum. Koŋ-koŋ. Salaamaaleykum. Waa mbokk yi, xam naa kon ñu yemale fii jotaay bi ba beneen yoon. Barakallahu fikum, jazakumullah xeyran.